Ñu dem régie daal di ànd ak Assane Mesere ak doxantoom.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi ànd ak émission bu mag bii di Takku Show, Alaaji Sa Ndiogou Mbengue ak équipe am. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax, di leen ñaanal jàmm. Tey ji nag ànd naa ak Ablaye, ñu ñëw fii, Ablaye Diallo, ñu ñëw ba si Géejawaay. Ñu ngi nii boot géej gi si pont bi nga xamante ni mooy pont bu mag bii. Fas yéene waxtaan ak yéen. Wax nañu leen ko, saa bu ñu xëyee dañuy wàcc si mbedd mi, xool ci mbedd mi, andil leen ko. Tey jii nag Ablaye, dañoo dox ba taseek ñaari jigéen ñoo xamante ni dox nañ ba sonn. Fan yi yëpp ñu ngi si mbedd yi di wër. Lan la ñuy wër, lan la ñuy dox? Jërëjëf soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax.
Mu mel ne ñëw naa ba Géejawaay, maa ngi fii si suufu pont bi, ma tase ak yéen, ngeen sonn lool di wër rek. Lan ngeen di wër?
Waaw, suñu doom de moo réer depuis barki démb si ngoon aux alentours de 18 heures. Depuis boobu nag ba tey gisuñ ko fenn.
Góor la wala jigéen?
Góor la.
Da doon jàng wala jàngul?
Waaw, da doon jàng, daara ba la jógee. Dafa amoon fête, mooy fetu tabaski bi rek. Après dañoo amoon nganale, suñu benn nijaay moo doon nganale Scat Urbam. Ñu jógee benn barak, bu mu ñëwee ba foofu nag pour mu gis ak mbokkam yi, léegi dañ doon yóbbu añ Liberté 6, Liberté 6 extension, mu ànd ak xale yi. Léegi si koñ boobu nag, diggante si Liberté 6 extension, diggante kër imam Habib Li, mu ngi dëkk Liberté 6 extension, foofu la réer moom ak xale yi mu àndoon. Moom kese nag moo ci réer, parce que ñoom dañoo ñëwaat, ku ne di wax du man la ànd ak keneen ki la ànd ak. Xam naa nag si koñ bi déggul olof tamit, foofu la réer. Def boobu nag gisuñ ko.
10 ans la am, déggul wolof. Lan lay làkk?
Pël lay làkk.
Nan la tudd?
Mamaka, Mamaka Dia. Waaw, noonu la tudd.
Tey nag li ma lay laaj mooy xale yu bari yi nga xamante ni ñu ngi réer si mbedd mi, ñii ay daara lañ nekkoon, ñii ay internat, ñii demoon seen kër maam, ñii ñii ñii. Lan moo war a xale yi di réer?
Waaw, parce que barki démb rek am naa si benn jarbaat boo xam ne noonu la demee. Moom yaayam dafa ñëwoon fii sama kër seet si ñu, bàyyi ko si kër gi mook ay rakam. Benn kankurang daal moo fa romb, xale yi daw topp ci, mu daw topp ci kankurang bi ba réer. Ñu ngi ko mujjee jëlee polisu Géejawaay. Waaw, xam nga dëkk bi dafa toll foo xam ne ni xale yi il faut gars yi di veiller ci ñoom quoi, il faut ñuy veiller ci ñoom bu baax sax. Waaw, parce que yenn saa yi sax xale yi dinañ ko jël yóbbu ko, nga jàpp ne daa réer, fekk réerul, fekk réerul, parce que yooyu yëpp day am. Comprendre nit ñi, il faut ñuy veiller ci xale yi. Waaw, il faut ñu ciy veiller bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Macha Allah, sëñ Gueye, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay ziar, Baye Assane.
Na solo, xale yu bari yi réer, lan moo koy waral?
Ah, xale yi de, Baye Assane, li koy waral moom, ñuy réer gi moom, ñaari responsable bi moo ci am. Bi si njëkk moom mooy ci wayjur yi ak si gouvernement bi, ndaxte yaakaar naa xale bu waree toll ci jàng, bu waree jóge ci yaayam réer, foofu ci sàgganu wayjur yi la. Mais su waree toll ci jàng te jàngul tam, loolu tam day nekk ci responsabilité gouvernement bi. Wolof Njaay nag naan bala nga naan naam da fekk nga nekk fa. Léegi nag waajur yi moom yaakaar naa dañoo tëlatut njaboot gi, ndax dañoo noppalootut, ndaxte loolu li ko waral mooy gouvernement bi moo leen taxawul. Sénégal loolu moo ko tardeel. Et puis itam njàng mi respecté tuñ ko ni ñu ko respecté. Ndaxte man du ma fàttali ko xale yu ndaw yi may gis ñuy réer, ay 10 ans la ñu am, ay lu ci ëpp jamono jooju ñun ci daara ji lañ daan fekk ñuy jàng, surtout nag ci village yi. Dakar moom daanaka daara yi fi nekk da ngay xaw a ree ba tas, ndax daanaka dañu ëpp lu ñu utilisé woo dongo yi, moo ëpp, moo tax lu ëpp tam xale yi bëree bëri dañuy réer daal.
Jërëjëf Ablaye, ñi ngi lay sant bu baax di ko gërëm. Kon mbokk yi, lii lañ leen andiloon tey mooy ñi nga xamante ni ñi ngi réer te xamuñu lan moo leen di réeral. Am na si ñoo xamante ni ay xale yu ndaw lañ, xam ngeen sëtu sëñ Fallou bi ba léegi amuñ guñ si dara lu ñu leer, feeñ na wala feeñagut. Waaye it mbokk yi, xam ngeen ne am na ay diriyanke yoo xamante ni dañuy réer, am na ay jàng yoo xamante ni dañuy réer, jeeg ju baree bari dañuy réer. Jeeg gi moom daneen réer lu mu gàtt gàtt 3 jours la jeeg di réer. Ab jàng lu mu gàtt gàtt day réer 2 jours, waaye ab xale nag day réer ba un mois bu jëm sax at. Lan moo waral réer gu bari gi am fii si Sénégal? Loolu yi lañ leen di bàyyil yéen waa plateau bi, ngeen wax ci liy réer, ndax diriyanke yi léeg-léeg da ngay toog si WhatsApp bi, ñu am waaye diriyanke bu rafet ma nga tagalu, ñu ne diriyanke bi dafa réer, ñu ne xelam a neexul xaj na. Léeg-léeg ñu ne ab diriyanke dañ koo for, léeg-léeg ñu ne ab diriyanke dañ ko doon yóbbaale daw ak moom. Loolu yi lépp moom lañ leen andil tey ji ak xale yu ndaw yi nga xam ne ñi ngi réer. Lan mooy waral réer goog yi moom lañ leen andiloon, bàyyee nañ leen ko yéen waa plateau bi. Jërëjëf Abdou Top, jërëjëf Ablaye.
Jërëjëf Assane, rafetati na lool. Mbaye, man li ma jaaxal mooy sa waaw moo ma jaaxal, loolu laa la bëggoon a laaj. Saa li waral loolu?
Man de Jéeg bu ma ci dajaloon ñu ne ma daa réer.
Waaw.
Ndekke benn dëkk ci dëkk yi la nekkoon.
Moo kan?
Ah.
Indi woon nga ko jomet de dafa.
Non, kii ki may wax ci télé bii laa ko defee woon Walf.
Looy wax nii?
Après mbokkam mi woo ma ni ma bul waxati feeñ na, dafa réer.
Ba tey de.
Te boobu feeñ na.
Waaw, bu feeñee du la ko wax.
Waaw, te fam feeñee nag bëgguñu woon, foofu lañ bëggul woon mu leer ci télé bi. Ñu ni ma daal réerug jeeg bi daal sa réer ndaw sa yoon nekku ci.
Bàyyi mu sedd.
Bàyyi mu
Moo tax Assane li mu wax nii wax na dëgg de, jeeg yi ñetti fan.
Jeeg yi 3 fan la ñuy réer.
Moo ma jaaxal.
Ay jeeg yi.
3 fan.
Mais nag réer am na ci xale yi parce que man dafa am sam.
Non, waxuñu xale yi Waaye jeeg yi.
bu waxee ci rek. Dafa am sam benn xarit. Demo Diallo, Kër Massar la dëkk, Alaaji Paate, ndeysaan, dëkk ëpp na 10 at. Boobu ñu ngi doog a dëkk Kër Massar la doomam réeroon bu góor. Mu jumul, est-ce que du taawam bu góor ba tey. Tey xamul dara ci xale bi. Fa ko fa mu fekkoon
Te xale bi bi Assane doon junj noonu mat na, surtout suñu fàll boobu ñu wax, def naa mat na 5 ans.
Fa mu nekkoon di football lan jékki-jékki gisatuñ xale ba tey. Waaw, te man presque maa ngi bëgg a yàgg Kër Massar.
Te loolu am na 11 Lay wax ni.
Yaay daal nañuy téye xale yi.
Ëpp na 10 at.
Macha Allah.
Kenn xamul ku yóbbu xale bi ba tey.
Man daal jeeg yi réer jaaxal na ma, jeeg yi réer 3 mois.
3 jours.
3 jours.
3 jours.
Léegi bu paree feeñ.
Te man li ma jaaxal ci jeeg yi réer yëpp ñuy indiwaat seen bopp.
Te ma te li ma jaaxal, ñu ci bari dañ ñaan dañ doon dem marché bëccëg nar kam lañuy dañ doon dem marché jaare
Bëccëg nar kam ñëw toog 3 jours doogu ñëw.
Réer.
Ah, kon neex na.
Ñett dem marché.
Te yàgg nañoo dem yoonu marché, xam nañ Fu ñuy réer.
Yàgg nañ dem.
Li nee na kidnappé.
Loolu leer na.
Kidnappé, est-ce que kidnappé?
Allez, Jërëjëf Assane Mesere ci sa doxantu bu amati solo boobu leen.